Salaamaaleykum internet yi bëgg Khass TV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla am damaa xëyati àndateeg sama càmmiñ, sama xarit ak sama rak, sama xarit Ajaratu Adi Diop, ma àndateeg nga xam ne moo di Dabakh Malick. Dabakh nag, chaque jour bu ñu xëyee dañuy dugg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan bi, dugg ci population bi, laaj leen coronavirus, maanaam Covid 19, fi nga xamante ne nii fi la toll ak liggéey yu baree bari daf ko laal particulièrement. Tey nag tailleur yi laa xëy fa seen waxtaan ak ñoom, ndax ku nekk xam na ne tailleur yi ñoom tamit dañoo bokk lool ci askan bi, ndax nee naa la ngénte mbaa ceet wala takk ak lu mu mënti doon rek, da ngay daal di jënd sa tissu bu baax ñëw, ñoom ñii ñu ñawal la, nga daal di dem sol, ñëpp apprécier. Kon tey bu ñu aayee li nga xam ni moom moo di ngénte, aaye takk ak ceet, yaakaar naa dina leen laal. Nañ dama daal di waxtaan ak ñoom, xool tey seen journée naka lay demee ginnaaw bi ñu ñëwee fi nga xamante ne ni moom moo di marché unité 11. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Ñu lay delloo ziar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Nga nekk tailleur, nekk marché unité 11, ñu gis ni marché yi léegi 17 heures day tëj. Journée bi naka ngeen koy jànkonteelee?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax. Metti na, mais ay jullit moom fu ñu nekk rek nañuy sant Yàlla. Ba bu ñu santee Yàlla, métit bi xëj na mu wàññeeku, mais metti na trop. Gis nga lii rek mooy wane ne metti na. Dangay xëy suba war a liggéey, toog, ku war a ubbi doo am courage sax ubbi, parce que 17 heures ñoo la wàccal, fay loola juuti, weer bi dee ñu war la fayloo sa place. Soo ko amul, même bu ñu la joxee benn ñëw, doo am courage wu ubbi sa place pour ñëw ko, parce que pour yow boo ubbee rek, borom place bi dina ñëw ne la fay ma. Xam nga, bon, feebar bi tamit, bon, feebar la comme yeneen feebar yi, ñëpp lay dal, mais dañuy ñaan Yàlla mu musal ñu si mu bañ ñu dal. Mais bu fekkee métti kese kese kese, métti na trop si tailleur yi.
Est-ce que yéen ni ngeen comprendre que ni feebar la, seen clients yi ñoom dinañ leen comprendre ginnaaw bi ngeen tardeelee seen ñaw yi bi feebar bi dugg see ci dëkk beeg léegi?
Xam nga, tardeel ñëw day fekk nga bëri ñëw, mais soo bëri ñëw, boo bëriwul ñëw, tardeel mënul am. Tardeel mënul am, parce que client bu ñëwee taxaw dina xam ni kii lii ma koy sant dina ko mën a def, parce que bëriwul ñëw. Par yenn saa yi tax nag doo gis sax kee benn client bay tardeel si yaa ngi gis. Kon tey jii nii bu fekkente ne tey yéen seen baat yegg na fenn fi, ñu leen di yóbbante yéen, lu ñu mën a jàppalee rek nañ ko def, parce que tamit dégg nañ président wax na jàppale, wax na jàppale, mais dégguñu si benn tailleur, dégguñu si benn tailleur, te war nañ si mën a gis suñu bopp, mais gisuñu suñu bopp. Mais nag li ma la waxoon ci début bi rek, ay jullit lañ, dañuy sant Yàlla.
Mais est-ce que yéen tailleur yi fii nii marché unité 11 am na benn association tailleur boo xamante ne ni da ngeen di dimbalante ci seen biir?
Waaw, loolu amu fi, amu fi, parce que marché la ñu wax, te xam nga ku wax marché mooy tante yu day bëri. Mais ñun Yàlla sutural nañu. Man fii du sama place, sama place ngi ne, mais am naa fitu ñëw toog fii, parce que maanaam moom séq nañ loo xamante ni mën na dugg sama place toog, mën naa dugg place am toog. Mais association bi ngay wax noonu amu fi, parce que moytonte bi dafa bëri trop ak ñàkk wóolu nit. Xam nga nit boo ko wóoluwul rek doo ñeme di dund ak moom yenn yi. Loolu moo tax loolu mënu fi am, waaw. Waaw, ñu ngi lay gërëm di leen sant, di wax seen liggéey rafet na. Waaw, yal na ngeen jëm ca kanam daal. Waaw, ngeen jëm ca kanam. Jaajëf, ok, jaajëf.
Waaw, metti, parce que boo seetee client sax duñu ñëw suba si, la plupart ngoon bi ñëw vers 18 heures, 19 heures ba 20 heures, moo tax ñuy gën a guddee. Mais instant yi Covid moom dafa yàq suñu liggéey bi lépp, franchement.
Actuellement yaa ngi engagé ay ñaw?
Non, ñu ngi engagé, mais de temps en temps, mais du comme avant quoi. Fu mu nekk nii, parce que boo seetee jigéen fu mu nekk koo wax danaan la lu ma lekk laa tax waaye tal mu lu ma ñëw, loolu la ñuy wax la plupart.
Yi ngay dagg nii balaa ngay wàcc 17 heures di nga pare wala doo pare?
Non, du pare, franchement, franchement du pare, parce que xam nga ñun dañuy daamine bi ak ñaw yi day jël temps. Ñu doon ñëw benn fan, 2 jours nga xëy ñëw fu mu nekk nii, franchement.
Actuellement ngénte amul, ceet amul, takk amul, est-ce que yéen kon du ngeen dem tëj rek toog?
Ah, mais nañuy def, xam nga góor moomu tëdd si këram, loo mun dem di nga génn tamit dem toogi sa atelier tamit. Noonu la ñuy def de temps en temps nag. Booy ñu ne ñëw leen, des fois ñu ne toog leen seen kër, noonu day demee rek. Non, ñoom ñun ñoom même ñoom bu ñu comprendre, ñun dañu comprendre, nga xam ne saa yi si situation obligée la, dañuy comprendre loolu rek.
Ñi nga xam ne nag yéen ay tailleur yi, ban message ngay lancé nguur gi?
Ah, li ma di wax daal mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a gëm Yàlla rek, te xam ne lii tamit peut-être balaa la fi am rek, ñu ñaan Yàlla mu teel fee jógee, après ku ne delluwaat seen activité. Waaw, te ñu nag ku ne respecté tamit leen loi bi wax rek, loolu amul li may wax. Teel a xëy, teel a wàcc, teel a ñibbi, voilà.
Ah, gis nga, nangu dogal yi rek, nangu dogal yi rek, comme mbir mi moom yaa ma gën a xam, ñëpp ko yëgandoo. Waaye ñu nangu dogal yi rek, di jéem a góorgóorlu ci teel a xëy bi ak teel a wàcc bi daal.
Yow mës nga xëy si fii ñaw di ñibbi, couvre-feu bi fekk la ci yoon bi?
Ah non, parce que damay bëgguma daal daje gaay ci mbedd yi ñu may néewal wala di ma def naka su dul noonu daal. Moo tax damay teel a wàcc, teel a yegg sama kër, xam nga muñ daal, xam ne comme ñëpp lañ ko teg, ñu muñ ko daal, noonu la fa dem.
Nga nekk tailleur te ku wax tailleur di nga wax juuti, ndax yéen a ngi fay juuti bi Covid 19 bi dugg see fii ak léegi?
Waaw, ci juuti bi moom dañ koy fay, lépp lu mu daan fay moom dara wàññeeku.
Ba léegi dara teggeeku?
Ba léegi dara teggeeku ci. Location bi, courant bi, lépp dañ koy fay. Waaw, dañ koy.
Actuellement ni ñaw yi dara doxul.
Waaw, ñaw yi moom dara doxut, wax dëgg fa Yàlla, parce que fii boo fi ñëwee daana gën a riis ni ñaw yi di nga daan fekk fii nii, mais léegi gis nga ni mu demee. 11h laa xëy si parce que amu woon programme. Programme bi dafa mooy loolu, wala sa waat da ngay ñëw dem di ko liggéenti ji, moo tax tamit te da ngay teel a wàcc, jarut tamit ngay di ci rey sa bopp comme noonu.
Lan ngay wax sa client yi nga xam ne da nga leen di ñawal?
Ah, clients yi dara, dama leen di comprendre tamit rek, parce que tamit du ma leen forcer ñoom ñu indi ñaw yi. Bëgg nañoo ñaw, yor nañu ay tissu, parce que dañ la koy woo di la ko wax, mais dañ naan la instant yi nii liggéey yu ma suwaat que fi may liggéey dafa sori, mënuma xëy, dama mujj arrêté. Léegi ñu toog seen kër yi. Waaw, am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ñëw, mais am na ci ñoo xamante dañ naan damay bàyyi ba affaire bi romb. Waaw, noonu la fa
Est-ce que pour ngeen génn si du ngeen jéem a arrêté, ngeen di jël ñaw yoo xam ne day yomba ñaw, ngeen bañ a jël ñaw yu cher yi, ñaw yi nga xam ne day naqaree ñaw ci journée bi?
Ah non, ñun lu ñëw rek dañ koy ñëw, parce que suñu métier la. Lu ñëw rek dañ koy ñëw, mais ñaw yi ñoo ñëwatul, ñaw yi ñoo ñëwatul, parce que li fi nekk nii yëpp dañ koy dem di liggéenti ji. Waaw, dañ koy dem di liggéenti ji, ñëw pour jéem a ñëw am loo yóbbu kër ga. Noonu la fa demee.
Ban message ngay lancé autorités yi dëkk Parcelles Assainies?
Ah mais ñu gën a jàppale waa Parcelles rek, ñu gën a jàppale sax ñu fiy liggéeyee, comme ñun li ñuy liggéey lépp, li ci genn wàll yëpp fi leen koy defaat. Nañ ñu gën a jàppale ci kii bi tamit, xam nga doona waar daal, fay ndox, fay courant, waaw mi ngi noonu, yaa ma gën a xam.
Waaw, loolu moom métti na trop, parce que da nga daan xëy si fii nii 9 heures ngay xëy si ba yenn heure yi quoi, mën nga sax nekk fii nii ba ay, parce que moom ay 22 heures, 23 heures, xam nga kenn du la yàqal si liggéey, affaire yooyu noonu. Mais léegi moom 6 heures boo jëlee tàkkusaan rek da ngay tëj dem ñibbi quoi. Xam nga loolu tamit métti na trop, mais ñu xam ne tamit ndogal fi Yàlla wàccee la rek, ñu ñaan Yàlla na xam nga Yàlla na ko fi Yàlla gaaw a jëlee si jàmm ak salaam ba ku nekk dellu ca la nga nekkoon quoi. Parce que da ngay xëy dagg ñaw sax, xam nga mooy loolu, doo ko mën a ñaw sa journée bi quoi. Loolu tamit xam nga tamit day métti quoi, parce que nit ñi tamit dañuy soxla tam seen ay ñaw, xam nga bëgg ko sol, te tamit mooy loolu. Client yi dañuy ñëw fii ngoon maa bi dañuy ñëw fii nii fekk nit ñi tëj, mooy loolu. Parce que 5 heures moom bu xasee ba jot moom, fu waay dëkk moom, fu waay neex moom, da ngay jéem a profité rek dem ñibbi balaa couvre-feu di la fekk si yoon bi quoi, xam nga rek mooy loolu.
Est-ce que activité yi nga xamante ne nii bi fi coronavirus bi ñëwulee ak léegi loolu ngeen def, activité yooyu ba léegi mën ngeen continuer di ko def, maanaam ndox, courant, ainsi de suite, ainsi de suite?
Waaw, instant moom affaire yi moom ba tey moom fi mu nekkoon foofu la nekkaat quoi. Xam nga dañuy ñaan tamit, xam nga lépp feebar bi la rek, na fi feebar bi jóge si jàmm ak salaam rek. Xam nga bu fi jógee si jàmm ak salaam rek, après lépp nekkaat au top quoi. Waaw, noonu la.
Nga jël sa machine yóbbu ko sa kër di fa ñëwee tamit du la arrangé?
Non, du la arrangé, parce que fii maanaam li nga mën a ñëwee fii nii, boo nee sa gaal doo ko mën a liggéey foofu quoi, parce que ak xam nga rek ak booy yi dugg na fii, génn na fii, affaire yooyu noonu, fii nga mën a nekk, xam nga concentré wu mën a nekk si waar bi quoi. Mais instant yi moom mooy loolu quoi.
Amu leen ay ñawi xew? Xanaa am ngeen ay voile vax yi nga xam ne xale jigéen ñi wala jeeg ju ndaw ji dañ koy féexloo seen biir kër yi, xanaa yooyu yéen a ngi koy ñaw?
Ah, instant yi moom mooy loolu. Instant yi moom bàyyi affaire man dama naan sax téye ko gën a quoi, parce que ñun ay xew yi nii, xam nga ay ngénte, affaire yooyu noonu moom la ñuy waar quoi. Xam nga tey jii yooyu yëpp bu demee ba annulé ko, xam nga rek day xaw a taxaw benn ins tamit. Mais dañuy sant Yàlla rek, xam ne ndogal la bu fi Yàlla wàccee rek, Yàlla fi gaaw jëlee waat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais daal yéeme na trop, yéeme na trop, mais nañ sant Yàlla te xam ne Yàlla mënoon na ko demee neneen, mënoon na dugg fii nii, xam nga raafale ñëpp comme ni mu def si yeneen dëkk yi, mais dafa ñëw fii ñuy dégg, xam nga ay cas affaire yooyu noonu. Mais nañ sant Yàlla rek, nañ sant Yàlla te ñaan Yàlla feebar bi Yàlla fi gaaw jëlee si jàmm ak salaam.
Ñu ñaanal Yàlla tam seen site bi nii, xam nga, Yàlla na ko Yàlla gën a yëkkati ba fu ñuy dégg télé yu mag yi, xam nga, ñu dégg leen fa quoi, parce que seen liggéey nice na quoi, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Ah, liggéey bi nu mu doxee actuellement, rawatina corona bi fii ci Sénégal, ñun tailleur yi de sonn nañu. Waaw, du ma la nëbb, sonn nañ torop, ndax déjà coono yi, coono bu njëkk mooy ñoo ngi dund feebar bi comme ni ko ñëpp di dundee ci réew mi. En plus dañuy xëy ñu ne ñu 17 heures ngeen di wàcc, par force dañ koy wàcc, amuñu leen luñ ciy yokk. Boo wàcculee, mairie ñëw tëj la, te buñ la tëjee dañ lay tegee daan, après nga am leneen loo war a fay. Mais suñu waxee dëgg te Yàlla rek tax, actuellement dara doxul ci ñun tailleur yi. Amuñu tamit ku ñu jàppale, ndax ay ndaw lañ, lii la ñu yor nag, puus bii di ci taaba taaba, mais ñi daal la ñuy dundee metti na trop.
Est-ce que bi ñu tëjee seen, bi ñuy tëj marché bi 17 heures ak léegi, benn autorité boo xam ne nekk na Parcelle àdduna ci yéen tailleur yi?
Ah, ñun de lu ñu mën a atte mooy, wala ñun lu ñu mën a juger mooy li ñu gis keroog bi ñu nee dañuy pompe marché bi. Jour boobu daal gis nañ Moussa Sy taxaw fii ci buntu marché bi. À part loolu nag moom, amuñu leneen loo xamante ni benn autorité ñëw na pour jàppale ñu ci dara. Kenn jàppale ñu ci dara tamit marché Unité 11, du ma la nëbbu de. Non, ba tey ñu ngi fay juuti, jóguñu ci. Bu weer dee ñu fay gardiennage, fay location, di fay courant en plus. Yooyu yëpp mu ngi tegu suñu kaw ba tey, mais gisuñu lenn loo xamante ne mun nañu ko may. Dañuy xëy bañ a tëdd suñu kër yi, bañ a jaay suñu ngor aussi, moo tax ñuy xëy di ñëw ci marché. Mais man de, man Fallou, bi ma gëjee liggéey, bi ñu nee ñu marché bi dañ koy tëj 17 heures ba tey, sama machine bee pour ma toog ci problème la. Yàlla xam na loolu. Des fois sax gis nga yii lañ fi doon liggéey, ay rideau, ay darab, xam nga, te loolu tamit du liggéey quoi. Dëgg la, mun neex na nga jàpp ci nii, boo jaayee benn wala ñaar am loo yóbbu sa kër, xam nga, jox xale yi seen yaay ak xar yeeg yooyu. Bu ko weesoo amul leneen. Dëgg la, non, dëkk bi liggéeyatuñ, wax dëgg Yàlla, suñu waxee dëgg te Yàlla tax, kenn liggéeyul. Mais ñun nag sonn nañ de, sonn nañ torop, te di ñaan nag ndimbal ñun tailleur yi marché Unité 11 yi ak ñoo sonn sax, dañoo xoox quoi, xoox nañ. Yàlla xam na loolu. Jërëjëf, merci.
Non, ñu ngi sonn bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi sonn bu baax a baax, parce que instant yi ñu toll nii, surtout la fermeture du marché, date bi, heure bi ñu koy fermer di 5 heures bi, ñun tailleur yi ñu ngi koy yëg. Ndax lu tax ñu koy yëg mooy tey tailleur bi da ngay ñëw, war ngay xëy si 9 heures, léegi client bi indil la ñaw bi, nga war ko libérer 5 heures. Léegi 5 heures ba nga ko war a libérer ci ngay tëj. Xam nga dèjà kon affaire bi arrangé suñu. Deuxièmement, boo xëyee da ngay fay taxi ci liggéey, da ngay fay, da ngay fay, da ngay.
Marché bi da ngeen di fay.
Dañuy fay taxi chaque jour boo xëyee dagg sa juuti. Normalement, comme affaire bi demee na nii, jafe na ci ñun ñëpp, waroon nañu baal taxi yi, parce que da ngay xëy, da ngay gis ñoo xam ne dañuy xëyee Guédiawaye ñëw fay 100 ñëw, war a fay 100 ñëw, boo dee doo am dara, métti na trop.
Mais actuellement nii, est-ce que kon du ngeen jéem a xool heure bi nga xamante ne nii moom ngeen di mën a jox client bi pour mu jël si ay ñawam?
Waaw, parce que loolu, xam nga, urgence bi li mu nekk urgence moo tax, te presque nit ñi ñëwatuñu. Te nag tey ne tailleur yi bi ñu jël décision waroon nañ leen sóoraale, parce que tailleur yi bureau la rek, dañuy recevoir par benn client ñaa, amul rassemblement. Waaw, mais jaaykati jën bi ak jaaykati légume bi bu jaayee ba une heure amatul soxla ci marché. Mais tailleur moom 5 heures, 6 heures mooy marché am. Bu xëyee récupérer ñawam, nettoyer machine am, dagg ñaw bi balaa muy pare midi, midi et demi, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures mu pare def finition, 5 heures war ko libéré borom pour war ci dépasse, ñu ne la tëjal. Métti na trop, waroon nañu sóoraale quoi, vraiment. Waaw, kontaan ci yéen. Soxna si noo tudd? Mira, ñu ngi kontaan ci yéen. Seen bi Xass TV, ñu ngi leen di sant yéen éléments yi fi ñëw di jël suñu programme, di leen sant, di leen gërëm bu baax, di ñaanal seen bi ak borom seen bi, Yàlla yokk leen bu baax a baax a baax, parce que lii mooy citoyen sénégalais. Citoyen sénégalais lii la, yéen a ngi bay seen waar vraiment, ñëw ba ci askan wi, dañ ko alors di laaj seen soxla, di ko wax. Maa ngi lancé appel autorités yi nekk Parcelles Assainies ak yi ne Sénégal yëpp, ndax vraiment ay bu leen di fal pour que nit ñi, ñun nit ñi ñoo leen fal, citoyen ñoo leen fal. Donc bu ñu amee jafe-jafe war nañ leen jege, defoon leen, jege leen, accompagner leen, jege leen, dimbale leen ci li nga xam ne, parce que bu ñuy soxlaa ñoom dañuy wax ñëw ci ñun, fu ñu mën a nekk dañu fay fekk bañ defal leen li ñu bëgg. Kon nag bu ñu leen fi tegee pour ñun la, waaye su problème amee gisuñu benn kilifa bu ñu deful, gisuñu benn kilifa boo xam ne am na benn am na seen accompagnement bu def wala mu sentir que ne ñun ñu ngi ci coono, mu ñëw mas ko ñu amul. Loolu daal vraiment rafetlu ma ko. Waaw, ñun nag yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Alors feebar bi nga xam ne dafa ñëw kidnappé monde bi yëpp, yal na Yàlla jëlee ko fi. Waaye nag dafa jot nag bu ci jógee Ñu delluwaat suñu borom, xam ne Yàlla mooy kenn, ndax lii da koy jël dugal ko ci air bi, jël pays yi gën a développé mu wàccee ko fa. Donc ñooñu mënu ci dara. Kon donc lii mooy wane Yàlla day wane boppam ne lépp moom moo ko yor. Kon donc nañu tuub dellu ci Yàlla, nañu yërëmante, nañu dimbalante, nañu jàppalante. Waaw, loolu daal laa bëggoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup. C'est moi Omar Sakho, ancien délégué marché Unité 11, ancien supérieur du Mouride Parcelles Assainies. Vraiment nekk ci citoyen sénégalais, nekk citoyen sénégalais, réew mi moo ma ñor, citoyen sénégalais réew ñoo ma ñor, defar Sénégal li koy développé moo ma ñor. Am naa ci xalaat itam, am ci cadre, am ci temps bu ma ciy doxal quoi.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Waaw, nax nu ko zalika.
Ñu ngi la fekk fii marché unité 11, nga nekk tailleur di daan sa doole. Actuellement gis nañ ni marché yi 17 heures lay tëj, ak yéen tailleur yi ak seen clients yi, naka ngeen di jànkonteele journée bi?
Waaw, métti bi moom fépp la law, fépp la law. Bon, métti na, méttiwul, parce que dañuy comprendre ne natt bu Yàlla indi suñ kaw la, dañ koy nangu, doy ñaan Yàlla aussi mu dindi ko fi ci nu mu gën a gaawee, parce que arrangé wul benn corps métier, arrangé wu ko, lépp la fakastal. Waaw, loolu daal laa gis.
Gis nañu tam yéen da ngeen daan jox seen, da ngeen daan ràngu ay ñaw yu bëree bëri. En ce moment, est-ce que wàññi ngeen li ngeen daan jël pour ngeen mën ci génn?
Waaw, wàññi nañ ko parce que nit ñi, parce que dafa mel ni lu ñu lekk lañ gën a tal que ay ñawlu, ay solo, parce que xew amatul, takk amatul, dara amatul. Gon liggéey bi wàññeeku na bu baax, mais dañuy comprendre toujours, dañuy comprendre, mais nag teewul ñu ngi am ay benn benn liggéey di ci fortaatu, di ci faj suñ yenn soxla yi nga xam ne mënul ñàkk, waaw.
Mais actuellement seen ay occupation yëpp a taxaw.
Waaw, yu bëri moom taxaw na moom, yu bëree bëri moom taxaw na moom, mais dañuy comprendre, xam ne nattu bi la rek. Waaw, xam ne léegi mu dañ, te aussi dañuy ñaan Yàlla mu teel a dañ. Waaw, parce que moo ñu arrangé.
Actuellement da ngeen di fay juuti wala da ngeen di xëy noonu liggéey?
Fay juuti, mais itam juuti man sama wàllu bopp man daf may comprendre, parce que yenn saa yi mu ñëw, ma ne ko moo tey awuma, mu dagal ma ticket ne ma ba suba, suba su ma amee ma jox ko, su ma amul itam day demaat. Moom amul boobu problème, amuñu problème boobu daal. Xam nga diggante tukulóor ak séeréer, su ñëwee dañuy fas kaf ree, ma ne ko am naa tey, jëlal, tey awuma, mu dem, su ma amee ma jox ko.
Ginnaaw bi ñu nga xam ne dañuy tëj marché yi 17 heures, yéen tailleur yi, ban message ngeen di lancé nguur gi?
Waaw, métti na, métti na, métti na trop, mais itam dañuy comprendre, man damay comprendre boobu. Waaw, man damay comprendre 19, parce que su ma xëyee 6 heures du matin am naa droit pour ñu ubbi sama atelier, liggéey ba 17 heures ma wàcc dem toog sama kër.
Si journée bi yëpp, yow d'habitude ñaata ñaw nga ciy ñaw? Xam nga 17 heures moom dafa.
Damay commencé benn ñaw sax du àgg, yenn saa yi ma ñaw ci ñaari ñaw. Waaw, dafa des ci ñaw bi ban complication la am, parce que am na ñaw yoo xam ne dañ gaaw, am na ñaw yoo xam ne gaawuñu, mais yenn saa yi ma commencé ci benn ñaw ba mu des tuuti 17 heures jot ma wàcc. Man awma problème boobu. Waaw, ok, merci, ok soxna si, jërëjëf, jërëjëf.